Gis.
Waaw, soxna Ndak, di la nuyuwaat rek, di rafetluwaat sa question. Réew mi ñoo ko bokk.
Effectivement.
Ku nekk da nga ci am sa wàll, mais ku nekk war nga xam sa wàll morom fu mu tàmbalee. Te oui.
Oui.
Pape Ngagne ci moom lay njëkkee, parce que vraiment kuñ jox cër la ci wàllu média, wàllu li nga xamante ne mooy audiovisuel. Li ko may nag muy parcours am ak taxawaayam ci réew mi. Buy wax mën a wax ne kii fii la féete, parce que moom wax dëgg fa Yàlla communication am da koy teg ci dëgg, da koy teg ci actualité, mais da koy teg aussi ci njëriñu Sénégal. Émission boobu nag man teewlu naa ko ba seetaan naa ko. Tonton Doudou Wade, dëgg naa dañ ko woo mu wuyu ji. Mu wuyu ji tey. Tey la dem, c'est vrai. Mais nag soxna Ndak, il faut que li nga xam ne daf fi amoon ba wëy, war dañ cee dellu si waat.
Oui. Comme nan, comme yan?
Parce que tey ñun dañ fi def yenn 12 ans yoo xam ne nii 2021 à 2024 am yu bëri fi xew. Ay si ay safaan, ay wax ju ñaaw, ay jëf ju ñaaw, te loolu bokk suñu taarix, bokk suñu aada, bokk suñu cosaan. Il faut que ñuy wax lu rafet, di def lu rafet, jëf yi rafet, maanaam nit ñi yéene wante jàmm. Ay nit na mun ngeen bañ a bokk ngëm-ngëm, mun ngeen bañ a bokk jubluwaay, waaye réew mi ngeen bokk, ngeen fexe ku nekk indi ci wàllam. Réew mi, man li may wax ko ne mooy ko ne dafa am ñoo xamante ne maanaam réew mi dañ koy mbubboo, gëmuñu ko.
Bëgg ko te bëgg ko te gëmuñu ko.
Bëgg ko te gëmuñu ko.
Comment loolu mën na ne.
Léegi nag bu dégg
Bëgg dara bañ ko.
Maanaam comprendre am na da am ñoo xam réew mi dañ koy mbuboo.
Ah d'accord. Maanaam man dama bëgg Sénégal alors que tel n'est pas le cas.
C'est-à-dire que y a des gens seen intérêt bopp moo leen ñor ak seen poche. Te loolu nag la ñuy dëkk yu bëri rawee Afrique. Ñun ñu dëkk Sénégal am fi ay kilifa yi nga xamante ne lu baax la ñuy digle, lu baax la ñuy def, lu baax la ñuy wax, lu ñu gis mu yàqu ñu boole ko. Kon tey Doudou Wade bu ñu ko woowee ci yoon na dem wuyu ji. Parce que Badara Gadiaga moo koy wax des temps en temps, y a pas d'alternative à la justice.
Non, non.
Bu la yoon wuyu wooyee nga wuyu ji, mais nag ñiy toog ci plateau télé yi dañuy mesurer seen langage. Parce que am na ñoo xam ne Yàllaa leen cëral ci seen nguur. Muy président de la République, muy premier ministre, Yàllaa leen jox benn cër. Ñoom loolu waruñu ko ndamoo, waruñu ko utiliser ngir askan wi. Maanaam ñoom seen nguur, maanaam dimbale askan wi, yëg askan wi, jàppale leen ba li nga xam ne nii mooy dund bu cher bi, mooy méttiwaay dëkk bi, loolu jóge fi, ñu dund ci naataange. Loolu daal laa amoon li may wax ci wàllu Doudou Ndoye. Di wax naa gannaaw wuy woo nañ ko mu wuyu ji. Nañ déglu boo xam fu mu ne fu mu yëgi bëtam.
Effectivement dinañ xam lan moo fay jógee, vu que d'ailleurs mu ngi fa ba tey, audition bi commencé na depuis ce matin. Mais ses propos, seetaan nga émission bi, war nga ko dégg bu baax li nga xam ne nii moom la wax. Exemple wala ñenn ñi jàpp ne dafa def affirmation, ñenn ñi ne exemple la joxe, mais les propos de Doudou Wade, yow nan nga koy daanaka qualifier? Ban jàngat nga ci def? Li tax ñu woo ko tey, ndax jar na woo? Su nekkee jar na woo, moom kàddu mi ban nan lan la mën a lan moo ko ci mën a fekk?
Xam nga nag émission bu duré 2 heures de temps, man mun naa wax ne yéen lañ koy wooyee. Xam nga émission bi ça a duré 2 heures de temps.
Oui.
Maanaam man munu ma ne parce que man convocation bi gisuma.
Te yow seetaan nga émission ba.
Waaw, lii leer naa convocation.
Lu mooy problème mu fan yi, man ñi ma gis yëpp ñuy wax ñu ne ñoom seetaan nañ émission bi, mais dégguñu les propos de Doudou Wade. Bon, après gis nañ.
Non, dégg, non, dégg nañ.
Dégg nañ ko, interprétation.
dégg nañ kàddu yi, Mais interprétation yi man mun wax ne lii lañ koy wooyee.
Moom d'ailleurs neen dafa li tax luñ tax ñu woo ko, t'as raison, émission bi 2 heures de temps la, mais benn 30 secondes moo tax ñu woo ko. Moo di nee na dëkk day am fu mu toll, wala am na yenn dëkk yoo xam ne ba situation bi critiqué, coup d'état moo ko réglé et c'est pas démocratique. Wax na ni aussi dañu am réew moo xam ne ab chauffeur Jakarta lañ jox avion, te chauffeur Jakarta boo ko joxee avion réussir du am réussite bu bëri. Loolu moo tax vidéo boobu moom la ñu dagg ba tax procureur moo autosaisir aussi son cas.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla bu ko waxee xëy na njumte la. Parce que Doudou Ndoye kilifa la ci Doudou Wade du moins kilifa la ci réew mi. Doon koo xam ne nii tey ne wax dëgg fa Yàlla bu mu nekkee ci politique yàgg na. Ça fait des dizaines d'années. Xëy na bu waxee ne ay affaires yi coup d'état, xëy na njumte la. Te aussi li may wax rek, wax ju bëri am asaka. Wax bu bëree génnee asaka.
Ça c'est sûr.
Waaw, kon nag nit ñi il faut que seen wax ñu koy mesurer. Parce que coup d'état dafa doon loo xam ne nii te du wax ju rafet ci démocratie Sénégal. Ni ma la koy sànq rek, Sénégal dafa am taarix.
Dafa am histoire boo xam ne ni ne ay El Hadji Malick Sy, ay Sëñ Tou, Sëñ Ahmadou Bamba Mbacké, ay Cheikh ay Baye Niass, ku nekk am lu mu ji ci Cheikh El Hadji Omar Fouti Tall, ku nekk am lu mu ji ci réew mi. Képp kuy wax lu réew mi ci réew mi, ak foo mën a féete ak foo mën a nekk, yow da ngaa war a wax luy defar, da ngaa war a wax luy boole, waaye war a wax luy yàq. Man nag dama ko jàppee ne njumte la, mag la, mais nag mag booy wax war ngaa mën a war ngay mën a mesurer say parole, xool li ngay wax. Ay chauffeur Jakarta, chauffeur oto, pour man loolu ay blague la, mais loolu moom fan j'espère que jaru woote, jaru ay woote. Mais affaire coup d'état moom affaire bu sérieux la, te il faut que nit ñi aussi bu ñu toogee ci plateau yi ñuy mesurer seen wax, parce que wax bal la, bu génnee du dellu si waat. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax.
La justice, taxawaayu justice bi, yow ban jàngat nga ci def? Dernièrement gis nañ ne ñiy réclame, am na ñenn ñoo xam ne ñoom ñooy toog fañ toog yor seen téléphone di réclamer justice def liggéeyam, maanaam diw nañ ko convoqué, diw nañ ko convoqué. Dañuy gis ne le lendemain justice lu muy def moo di cédé ci pression boobu noonu. Taxawaay justice bi actuellement, ban jàngat nga ci def? Mais aussi li nga xam ne ni moo di liberté d'expression, ndax jàpp nga ne dañ ko commencé noot ci réew mi?
Waaw, xam nga soxna Ndak, man dafa am ñett yoo xam ne moom dama koy bàyyi xel.
Muy ban ak ban?
Muy démb, tey ak suba. Nit ki bu nekkee ne yaa ngi wax, li ngay wax da nga ko war a mesurer. Waroo topp sa bakkan wala topp sa bëgg-bëgg booy wax loo xam ne bu ëllëgee mën na la indil ay loraange. Loolu aussi il faut que nit ñi, liberté d'expression, ça ne te permet pas de dire ce que tu veux, quand tu veux, comme tu le veux, où tu le veux. Non, c'est-à-dire que nit ki li ngay wax da nga ko war a teg ci dëgg, da nga ko war a teg ci xaqiiqa, da nga ko war a teg ci fulla. Man gëmuma toog ci plateau di wax lu neex bii parti wala lu neex état. Booy wax, xoolal li nga xam ne ni yow mooy njëriñu askan bi, mooy njëriñu Sénégal, moo ñuy avancé loo nga wax ci. Parce que nag tey bu ñu wax ne liberté d'expression, c'est vrai, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi convoqué, mais loolu jarul convoqué. Il faut oser le dire. Il y a des gens qu'on a convoqué à plusieurs reprises, après ñu dem ñëwaat, mais au finish dafa mel ni yow li ñu fi doon bañ moo fi moom la ñuy gisaat ba léegi. Mais nit ñi il faut ñu xam fu ñuy waxee ak fu ñuy daanalee. Tàmbali wax neex na de, mais daanale ba moo jafe. Kon nit ñi aussi il faut ñu xam seen liberté fu mu tàmbale ak fu mu yem, ak ñeneen ñi seen liberté ak seen, comment dirais-je, seen livre fu mu daanalee. Loolu aussi il faut que les gens aussi savent faire le discernement des choses. Loolu aussi dafa am solo.
Mais soo nekkee ci réew moo xam ne tey démocratie bi ngay commencé, loolu nga wax, ci réewu démocratie lañ nekk, mais on dirait que actuellement am na ñenn ñoo xam ne nii bëgguñu démocratie wéy ci réew mi. Pensée dictature de la pensée unique moom la ñu bëgg a installé. Booy xool bu baax, diw warta wax, diw warta wax. Bu nekkee dañ la jox réew, ndax waroo aussi tëddee njaaxanaay tout simplement, comme niñ ko doon nangulee au temps de Macky Sall en 2021, 2022? Gis nañ li fi xew yépp actuellement. Tey li fi doon xew bi fi xew actuellement, ndax duñu dundaat yeneen problème? Ndax ñi fi toog tey, moo xam les gouvernants wala ñi nga xam ne ñoo di seen ay partisans, mënuñu tëddee njaaxaanaay te di nangu aussi li nga xam ne ni moo di les critiques?
Soxna Ndak, dafa am lu wax sànq, dama ne la ne dafa am ñoo xam ne nii tey ne du ma cité benn tur nag, dañuy mbuboo Sénégal mais gëmuñu Sénégal.
Mbubboo Sénégal.
Te gëmuñu Sénégal. Gi nga réew boo ko gëmee, da ngay xool li koy doxal.